Ne su fekkente ni yow xamuloo lu dul li ci këyit yi, wax ji jépp ci këyit la nekk. Soo demee ci asfarul yahud danga ko ciy fekk, kon ci këyit la nekk. Li taxoon Sidna Omar ŋàbb wenn këyit wu bokk ci Tawreet dikk ci yonent bi naan ko: yonent bi, am naa wenn këyit bu bokk ci Tawreet, déglu ma jàngal la ko. Mu di ko jàng, yonent bi di mer ba kanam gi xonq cur. Sidna Omar xool ko, gis kanam gi xonq, mu ne: ah, man de maa ngi muslu ci meram Yàlla ak meram yonent bi, ndax yonent bi su bégaan kanam gi day leer naa ñi comme ma seetu, waaye su meraan kanam gi day xonq cur. Bi yonent bi Sidna Omar ne: ah, man de maa ngi muslu ci meram Yàlla ak meram yonent bi. Mu ne ko: Omar, mu ne ko labbayka. Mu ne ko: Omar, xanaa xamoo ni bu Moussa Ibnu Imran dikkaatoon fii ci àddina mënul dara lu dul topp ma. Keroog la Sidna Omar bàyyi di jiima gëstu ci seen téere yi soppeeku yooyu. Mbir nag soo ko nettalee, ah, Oustaz Abdoulaye Sané wax la téere ba mu nekk ca asfarul yahud. Yow mi wax ne soo mënta gëm lu dul li ci këyit yi, yow la saw saar eggul ci ne loolu ma ngi ca këyit ya, waaye daa nekkul ci këyit yi yonent bi, ci këyit yi yahud yi la nekk, waaye ci këyit la nekk nag. Bariwaana loo xam ne gëstu nga ba gis ko, jàngu ko, dikk di ko wax nit ñi, gëm loo leen ne ci këyit newu ci, te fekk am na mbindeef yoo xam ne jàng nañ loola ba jàng leneen ak leneen ak leneen ak leneen loo xam ne saw jàng eggagu fa. Bu ko defee nag nga naan: ah, yéen lu nekk ci këyit rek ngeen gëm, ah, te lii may wax wala li diw di wax nekkul ci këyit, fekk ci këyit la ne. Alhamdulilah, bi Oustaz Abdoulaye Sané waxee wax jooju, wax sifru ba mu nekk ci asfarul yahud. Bu fi kenn yaakaar ne mën ngaa wër ci téere àddina yi di gëstu ba génne loo xam ne soo dikkee wax ko ñépp ne ëpp law, nga ne loolu nekkul ci ay këyit. Ab jullit day wax dëgg. Wax ji ñuy wax ci ay këyit la nekk, mu ngi ci asfarul yahud. Xëy na nag ka koy nettali dafa yaakaar ne nit ñi amuñu jotu mën a dem ba fam ko jële, waaye nag wax jooju ci asfarul yahud la nekk, ci téere yahud yi la nekk. Oustaz Abdoulaye Sané wax na ko ba wax fa mu ne. Kon daanaka kii wax naan dafa am ci nit ñi ñoo xam ne mënuñoo gëm lu dul lu nekk ci këyit, ma koy xamal ne loolu sëriñ bi wax ci ay këyit la ne. Yow yaa eggul kon ca këyit ya mu ne, waaye ci ay këyit la ne. Te loolu nag yahud ya ko wax, yuallimuuna nnaasa sihra wa maa ursila alal malakayni bi Baabila Haaruuta wa Maaruut. Nit ñi nañu teey te xam ne bu njëkk xam-xam dafa am ñu ko jagoo woon. Léegi nag xam-xam ñëpp dañ cee yem, ñëpp a koy jàng. Nekkatul lu ñuy tëbantoo, nekkatul lu ñuy bàkkoo, du dara léegi. Ndax lan? Ndax jàppandi gu mu jàppandi ci lépp lu waaye bëgg a xam, xam ko. Téere boo mënta jënd ca marché ba sax, boo ko laajee sa téléphone mu génneel la ko. Loo am am jot, am na ku la ëpp jot, koo xam ne ci téere yi lay yeddu, ci lay fanaan, amul benn soxla bu dul téere yi. Foo mën a dem ci àddina, jànge fa ab xam-xam ba dikk bëgg koo wax, saxal ne lii nekkul ci ay téere, nit dina la wax ne yow sa àllu baa ci eggul, waaye loolu ci téere la ne. Xam naa kii di wax ne nit ñi dañ dul gëm lu dul lu nekk ci këyit, li sëñ bi wax moom ci ay këyit la ne. Kon loolu moom wane na ne yow sa jàng xóotaloo ko ci yeneen wàll yi dul islaam, waaye lii sëñ bi wax moom Ci ay këyit la ne, waaye nekkul ci këyiti lislaam, ci këyiti yahudiya la nekk. Nun nag yonent bi daf ñoo tere ñuy jàng asfaarul yahud ci lu dul ñu mën a ràññele la cay dëgg ak lu dul dëgg. Jàng ko ngir waaru ci mën a fen gi yahud yi mën a fen daal, xanaa moom mënees na ko, waaye jàng ko ngir jële ca looy wax nit ñi, loolu moom munta nekk. Bu la alxuraan doyut lu lay doy, ku alxuraan doyut lu lay doy. Diggante liif laam miim ba xolo onze bi rabbi naas yi, sëriñ bu ci munta wax bay dem bi jël ca téere yahud ya di wax, dongo mi naan loolu da ngeen dafa nekkul ci ay këyit. Ci ay këyit la ne, yaa xamut këyit ya mu nekk, waaye wax dëgg yàlla am na leneen wax lu gën a garaaw loolu nekk ci këyit du jeex. Waaye nit ku bañ ñu weddi la, waroo wax wax ju ñuy weddi. Te wax ji moom bu ko asfaarul yahud waxee itam, quraanul karim daf ko weddi. Doomu aadama yi nag, bu la yàlla nattoo ci Sénégal ngay wax di wax di wax di wax baloo wax ñu ne koni woni ko gongo, del wax gongo nag. Wax dëgg yàlla da ngaa war di wax nag gongo, ginnaaw loo wax ñu ne woni ko gongo. Waaye soo demee ba loo wax ñu ne dëgg la, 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 bis boo waxee lu dul dëgg di nga sonal ñi la daan wax ne dëgg la, ndax dañuy rusa wax ne lii nag moom du dëgg. Te ku dul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, say wax danañ ko seet, am luñ ci nangu, am luñ sànni ca àll ba. Loolu Malik ibnu Anas moo Malik, imam Malik moo ko wax. Kon ndegam ku dul yonent bi dañuy teggi say wax su dëppoo wut ak dëgg. Wax ji ñi ko nettali ñoom dañ koo jàng ci téere. Li ma doon wax ci addis yoo xam ne wérut te nekk ci Silkul Jawaahir, sama benn mbokk murit bëgg a dal sama kaw, ma ne ko ki nettali Silkul Jawaahir weddiwuma ko, waaye li mu nettali la ci am loo xam ne fa mu jógee wérut, bañ mere ma ci. Waaye nag wax dëgg yàlla dafa jot nag pour ñu ràññele li nekk ci diine te bokku ci ak liñ ci rab liñ ci boole te bokkul ci. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne imaanukum bir rusli tasdiqun bi im summa bima jaa'u bi i min rabbihim wa annahum yajibu fi haqqi imu sidqun amanatun wa tabliigu umu wa kadibun xiyaanatun kitmaanu harrama alayhimu dayyaanu ay istihalatil jamiicu fi rusul fakun musalliyan alayhim ya rajul wa jawisan ma la yuaddi min arab lil aybi fi haqqil mala misla al marad in lam yakun munaffiran misla jusam wa barasin fal kullu min um suhtiram. Amma al buyu'u wa shiraa'u wa nikah wa nahwuha min kulli ma law aba fala yasidu um siwa ujuri ladal kari siwal ujuri ladal karimil akrami sukuri. Amma ala sidqi umu dalilu fa mu'jisatun ansala al jalilu fa makana qawlillahi jalla sadaqa abdi yasa fi ma sa'a aw nataxa wa adadu rusuli jimun summa ya ba'da uma muhmalu sinin fa iya. Amma jami'ul anbiya'i war rusul fa kadun min al ulufi ya rajul alayhimu aska salatillahi ma'a salamihi bila tana'i. Ñun de loolu lañ Sëñ Tuubaa wax. Sëñ Tuubaa nee na seen ngëm gi ngeen di gëm yonent yi mooy ngeen dëggal leen. Su ngeen leen dëggalee ba noppi, ngeen dëggal li dikk dégg ci seen borom te indil leen ko. Te itam ngeen xam ne yonent yi war na ci ñoom dëggal ak kóllëre ak jottali. Ngeen xam ne yonent yi jomb na ci ñoom fen ak wor ak nëbb dëgg. Ab yonent dina am ab général de guerre yónni ko cib xare, bëgg mu dee ca, te ba mu koy laata def mu nangu jabaram ci doole. Maanaam li jomb ci yonent yàlla Muhammad jomb na ci ku yàlla mësa yónni ku ne. Kasibun xiyaanatun kitmaanu harrama alayhimu dayaanu.
Wax lu amul, wor, nëbb dëgg, Yàlla daf ko araamal ci ñoom ba ñu juddoo la araam ci ñoom, te duñ ko mas a def ba mukk. Ndax bokkul ci wor yar sa nit ba def ko soldaar, mu dem ba doon ab général de guerre, nga gis jabaram bëggu ko, nangu jabar ja ci doole, ñu ne ca ngay yem, nga yónni ko ci guerre mu dem dee ca ngir mu fàtte ndaw si. Jooju jikko ab yonent du ko am. Te nag ay istihaalatil jamiu fi rusul, jikko yu ñaaw yooyu yonent yëpp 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 jombe na ñoom, kenn du ko ci def. Du Daawuda, du Suleymaan, du Aruna mada ànd ak Moussa, du Moussa ci boppam, du Noin, du Ibrahima, du Isa, du kenn ci ñoom kuy def loolu. Amaa loo xam ne nag sikk nekku ca, ayib newu ca, man nañu leen a gaar ni ki feebar. Waaye nag feebar bi leen di gaar du doon buy dàq nit ñi comme ngaana wala lu mel ni njàmbal ak yu demee noonu. Loolu moom Yàlla def leen ci musal, ndax feebar la buy wàllaate te kum dal ñu daw la. Amaa nag jënd ak jaay ak takk soxna, waxul wër di njaaloo de, waxul dajale ay jigéen 300 jigéen yoo xam ne duñ say soxna de. Nikaax bi ñu xam ñun, fankixu ma taaba lakum min annisaai masna wa sulaasa wa rubaa, nikaax boobu Yàlla wax mooy nga dem ci boroom doom muy kilifa ga, nga ñaan ko sa nga ñaan ko doomam ja mu may la ko, ndax laa nikaaxa bi duni waliyin. Nikaax boobu day moom la ab yonent di def, waaye dajale 300 jàng ne samay coro lañu, am nag lu leen duubul ci jabar yuñ la may, loolu ab yonent du ko def. Amal buyu wa shiraau wa nikaa wa na'uha min kulli ma laaw aba fala yasiidu um siwal ujuri la dal karimi al akrami shakuri. Yooyu moom la leen di yokk ak pay fa borom bi subhanahu wa taala, waaye du leen wàññi dara. Takk soxna ci yoon moom la Sëriñ Tuubaa wax ne moom la yonent di def, waaye dajale 300 coro ñu nekk say gone yoo xam ne takkoo leen, say ndaw lañu, say coro lañu comme ni mu ko waxee, te boole ko amaat lu leen duubal ci ay soxna. Loolu ab yonent du ko def. Sëñ Bàmba ne ab yonent du am ay coro, ay jabar lay am. Nit ki nag wax dëgg Yàlla daara jañ ko yare lañ ko fa waxee, kenn ku nekk kala mbéj moom nga xam tàng ak loxoom. Ma ne yonent buy am 300 gel yu bokkut ak ay jabaram, Sëñ Tuubaa xamut loolu te jàngalewu ko, xamut loolu, maa ngi ñëw, jàngalewu ko itamit. Nee na ab yonent day am ay mujisaat ñu mën ko ci gëme, Yàlla di ko seeree ne li mu wax dëgg la, maa ko yónni. Wax na limub yonent yi 313, wax na limub yonent yi ak anbiya yi 120,000 024, wax na lépp ci kanam. Waaye ñun li nu bëgg a leeral mooy ab yonent ay soxna lay takk, waaye ab yonent du am ay gel. Loolu moom duñ ci mën a ànd tey, duñ ci mën a ànd ëllëg, duñ ci mën a ànd ginnaaw ëllëg, duñ ci mën a ànd ginnaawaati ëllëg. Dafa war a leer. Amal buy wow wa shira wa nikaa wa nahwi a min wa nahwu a min kulli ma laawu aba lañ gëm. Nikaax nag fankihu ma taaba la yonent la Yàlla wax ci Alxuraan. Yonent bi ne laa nikaaxa bi dooni waliyin, ay coro yoo dajale ñi nekk say gel 300 gel, loolu seeni ñoom ñëpp seeni bàyyi du ca ànd. Te nag jamiul anbiyaa wa rusul la wax. Loolu la nun de noonu, loolu la ñu gëm. Ku gëm ne nag ay yonent yi ami gel am na, loolu sa ngëm ak bopp la, tu es libre, ndax ñun dañoo nekk ci république. Ginnaaw ci république la ñu neex nag, la ñu nekk nag, lu neex waaye gëm ko. Waaye nag lu ñu sañe di sañe di gëm ne nun gëmunu ne ab yonent dina am ay gel, waaye déedéet, ay jabar lay am. Yonent yëpp nag ñoo ci maase yem. Ñaareel ba itam lu ñu gëmadi gëmadi nag dinañ gëm ne ab yonent du jël doomam def ko jabar, comme li ñu wax ci noo in. Yàlla araamal ñaar ñu juddoondoo bokk sëy te bokk benn biir ci jamonoy Aadama, ba mu jaawale diggante Xaabil ak Abil, ku ne jël sa jigéen ak moroom. Xaabil lànk ba loo ko ca fekk fekk ko ca, ba mu rey ca Xaabil, ba Yàlla ne ko yen naa la bakkaaram ku ma sa rey nit ba dinay tukki. Ñu dikk ba jamonoy noo in, Yàlla araamal ca jamonoy Xaabil nga takk koo juddoondoo ci benn biir, ñëw ba noo in ñu ne ko takkal sa doom. Loolu wax.
Wax dëgg Yàlla, fa ngeen ko jëlee, ña ko bind ñooña ñoo waxul dëgg, ndax yéen ñoom warmal nañ leen, duñu leen wax ne loolu du dëgg pour yéen, mais la ngeen jàng moo dul dëgg. Bu kenn làqatoo nag ne loolu nekkul ci ay téere, ci ay téere la nekk. Boo demee ci asfaarul yahud da nga ko cay fekk ca yeneen sax ak yeneen. Li ñu fay waxi Yàlla, loolu kay moo gën a reetaanlu. Waaw, li ñu fay waxi Yàlla, loolu moo gën a reetaan. Lu nekk dañ ko fa yekk Yàlla. Yàlla sax ko buñ la ko waxee la Yàlla sax ngay gën di la koy tane, waxantuma nag yonent yi. Waaye bàyyi leen téere yahud yi, waaye wacci leen téere yahud yi nag, ñu dafa salte, ah, yu ñaaw yu bon yooyu nekk foofu. Naka la comme sëriñ di jàng ñëw di ko wax ay dongom ba noppi di leen gëm loolu nekkul ci ay téere, nekkul ci ay téere kay, ndax la mu nekk duy téere. Waaw, bu ñuy waxi téere, suufil ula, suuf Ibrahima Moussa la ñuy wax, waaye suufu yahudi moom wax dëgg Yàlla moom loolu ay journal la, mais du ay téere. Ndax nga nekkul ci téere moom, waaye mu ngi ciy këyit. Yéen Yàlla teg na ci jub, teg na ci sellal.
Sëriñ Habib, boo demee ci asfaarul yahud, lu nekk nga ca, lu nekk. Am na ca loo xam ne sax bu ko nit doon wax, nit ñi fekk ko fi ne koy noppi, ma nga ca. Man tontuwuma kilifa yi wax wax ji, ndax li tax tontuwuma kilifa yi wax wax ji mooy ñoom dañ ko jàng ci ay téere, nun jàng nañ ko ci téere yooya. Ki ma bëgg a leeral kay mooy ki bëgg a wax ne gaa yi dañuy tontu di weddi loo xam ne nekkul ci ay awraax, nekkul ci ay kayit. Loolu la wax, mu ngi ci ay kayit. Yow nag ki nga topp xëy na da nga ko mun sa dab, maanaam ku la góondi sut la moo lay mën a keral. Maanaam kii doon wax ne loolu nekkul ci ay këyit, kooku laa ko bëgg a xamal ne maa faratnaa fil kitaabi min shay'in, lu ngeen fekkul ci alquran teñ di ko nettali ci yonent yi, loola c'est pas vrai. Dafa war a leer. Luñ la waxal ci àddina ci yonent yi te fekkoo ko ci alquran, doy na waar. Amul benn ñaaw téef bu ya inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam xalaqahu min turab. Xam nga ku ko dégg sax da nga yaakaar ne yonent Yàlla Isa ci suuf lañ ko tabax la Yàlla wax, waaye alhaau damirun yarjiu ila Adam. Xalaqahu min turab, yaani xalaqa Adam min turab, summa qaala lahu kun fa yakun. Dafa bind Adama ci suuf ne ko kun fa yakunu fa kaana Adama. Waaye nag maam Isa moom dañ ko bind noonu ci yaayam ne ko kun rek fa yakun, te jaarewuñ ko ci suuf. Waaye tontu jooju Yàlla nga ko tontu yahuud yi nga xam ne dañ koo bëgg a dàkkental ne doom juñ tëkkut ndeyam la, waaye am na baay, baay ba daa riir, daa nëbbatu, baay ba daa say say daal. Loolu Alxuraan da koo weddi ne leen maa bindoon aadama ci suuf, man la neex ma bind Awa te jaarelewuma ko ci ma jaarelewuma ko ci suuf, maanaam maa bind Aadama ak Awa ci suuf, man la neex ma bind Isaa jaarale ko ci ndey te jaarelewuma ko ci baay. Bu fekkee loolu daf leen a yéem, xool leen Aadama ma bindoon ci suuf, ku mën a bind nit ci suuf kay bu la neexee nga bind nit ci nit. Fa fi'lu kulli mumkinin wa tarka fi aqi i ajis ku fiital ifka. Am na sax loo xam ne xar baax la, Yàlla daf koy def ci kaw coobareem. Waaye sëñ Habib, li ma bëgg a leeral mooy sëriñ bi li mu wax ci téere la nekk, te moom ci baayam la ko déggee, waaye baayam ci téere la ko jàngee, ci asfarul yahud la ne. Maanaam netti lu gu xóot gi pour ne dinaa wax lu kenn mësta dégg ci àddina. Waaw, boo ko defee ba noppi, waaw, waxal fa mu nekk nag, bu noppee sax nga weddi ko, comme ni ko Abdoulaye Sané defee. Abdoulaye Sané da koo wax fa mu ne ba noppi weddi ko, ne ko loolu nag dëppoowut ak alquran. Mais nit ki yéen da ngeen a yaakaar ne man mii boroom xam-xam laa, wala da ngeen a yaakaar ne ku mokkal lu dul jeex mën a toog di tararari ñu naa la aski rek boroom xam-xam nga? Déedéet. Nit jàng na ba ne ar di nettali te xamul dara, ndax ba ngaa xam da ngaa xàmmee, mais boo xamee te xàmmewoo yaa ko xamut a yem.
Ndax ki xam te xàmmeewu day fab di dalase dalase rek, xaatibul layli, taxawoon katab guddi. Xam nga ka taxam katab guddi moom dina taxan ba taxanaale jaan mu màtt ko mu dee. Bu fekkee ne nag yow li sa yitte guddi ak bëccëg rek mooy dinaa gëstu ba wax lu kenn mësta dégg. Man sama taalibe yi daal dama leen di gondi ci wax lu kenn mësta dégg, naan këy lii moo ko mas a wax, lii moo ko xam. Xam nga kii di wax naan lii nekkul ci téere, moom daanu na bu yàgg, moom sóoratu na, ndax nee na loolu nekkul ci ay téere, te loolu mu ngi ci ay téere ak leneen lu mu xamul. Lëppaa lëpp soccetu or ba ñu wax ne moom la yonent Yàlla Suleymaan gisoon, mu dal ci werandaayu buntu këram ba balcon wu néegam, mu di ko topp, socceti or ba di naaw, mu di ko topp, socceti or ba di naaw, mu di ko topp, ba socceti or ba dem ca ginnaaw kër ga, ba dem ca tool kër ba, ba dem ca siyaan ya, dal ca mbaggam jabaru ko général ba, mu gis ko taar ba yéem ko, tax mu loolu mu ngi ca téere sax te ñoom waxuñu ko. Xam nañ lépp, dadul dëgg, dafa war a leer, lépp lañ jàng, xam nañ lépp, waaye dadul dëgg moo tax duñ ko nettali ñun, dadul dëgg. Mais li ma bëgg a saxal rek mooy bu kenn wax ne lii nekkul ci ay téere. Sëñ Moustapha mii xam na ne lii ci ay téere la nekk, Baye Cheikh mi ko doon nettali xam ne ci téere la nekk, man jàng naa téere yooyu mu nekk. Baye ñun suñu mu dem dafa ñoo wax ne ci tafsiram ba loolu lépp bu leen ko wax sax du dëgg, bu leen ko nettali fenn ndax du dëgg. Loolu lañ ñu sant, liñ ñu sant mooy loolu buñ ko nettali, bu ñuy tafsir buñ ko wax. Waaye nag ñàkk gee xam moom bañ bëgg noo gëmloo ne nekkul ci ay téere, loolu moom laa bëgg a weddi. Waaye ji di wax ne li nekkul ci téere moom laa ko bëgg a wax ne nga dem jàngiwaat loolu ci téere la nekk. Bu dul sëñ Moustapha gis na ko ci téere yi, Baye sax gis na ko ci téere yi, ndax man mu bon mu tekkiwul dara nii gis naa loolu ci téere yi. Mën naa fee nettali loo xam ne tey ñëpp dañ naan déet, waaye c'est pas vrai, dadul dëgg. Xam nga nettali waxi ku waxul dëgg du tax ñu weddi la yow mi ko nettali, ndax sa ñàkk xam la. Waaye na nga def ba xam wax ja, na nga war na def ba xam ne wax ji du dëgg. Loolu mooy problème bi. Xam-xam nekkul ci ay téere, mi ngi nekk ci mën a ràññee dëgg ak lu dul dëgg. Foofu la xam-xam ne. Waaye bu dee xam-xam ci ay téere rek nga koy wut, di nga wax luñ la yàgg a weddee ba tàyyi nag, di nga wax luñ la yàgg a weddee ba tàyyi, ndax liñ bind ci téere yëpp daa nekkul ab xam-xam. Am na loo ci xam ne ab xam-xam la, am na loo xam ne du xam-xam. Xam-xam nekkul ci ab téere, waaye xam-xam a ngi ci mën a xàmmee li nga xam ba ràññee ci lay dëgg ak lu dul dëgg. In jaakum fasiqun bi naba'in, waay fatabayyanu, waay fatabayyanu, loolu moo gën. Xam nga yëpp nga gis rambax ak bëgg ñu ne la askee la rek, waaye ak ñàkk setantal. Ak itam nag ala ma wajadna alay abaana walaw kaana abaahum la wala, ah noonu la ko Yàlla wax ci Alquran. Yaa ngi dégg, walaw kaana abaahum la wala, waaw, ñaari yoon la ko wax. Yaa ngi dégg. Man de sama papa bu doon boroom xam-xam it wax loo xam ne lii mi ngi ci téere yahudi waaye warul ci lislaam it, sama dikkee du ma ko ca jaaraatal, dama koy du ma ko weddi nag, ndax dinaa ko ormal, waaye dinaa ne pat, waaye du ma ko waxaat, dama ciy wax te ñëpp ñuy dund di wax ci kaw suuf te jàng ràññee xam nañ ne loolu mi ngi ci téere yahudi yi ak leneen. Danaa leen mas a indil mboolem feni yahudi yi ñu fenal yonent yi, man ni tili leen ko ba mu jax tàkk, ngeen dégg ca lii, dégg ca lu dul lii, loo xam ne mi ngi ne gàññ, dafa nekk ci téere yi. Loolu laa bëgg xamal nit ñi, ñi ko wax du lu ñu fent, ñi ko wax du wax ju ñu wax ci kaw ne ñoom waxuñu dëgg, ndax ñoom dañ koo wax te yaakaar ne dëgg la, seen xam-xama toll foofu, mais ñun weesu nañ foofu. Loolu nag am na ci téere, mais ña ko wax c'est pas vrai, dañu wax du dëgg. Loolu kay dafa war a leer, dafa war a leer. Wax jàng ci téere yi, képp ku koy wax di ko nettali da nga koo gëm, te képp ku gëm sa ràññee soriwul, ndax lu dul dëgg ku Yàlla jox xel mu sell da nga koy weddi. Waaye nag wax ci moom ñoom pentuñu ko, te ku leen wax ne li nga wax du dëgg tooñ nga leen, ndax ñoom seenu dëgg la ñuy wax. Seen dëgg googu ñu yaakaar nag dëgg la nag, nga xam ne fi la seen xam-xam yem, dañoo war a romb foofu, xam ne dëgg googu nag du dëgg, ma ngi ci téere yi audio, waaye c'est pas vrai. Loolu koy yomb na. Sëñ bi li nga wax de da nga koo wax, waaye ña la ko wax waxuñu dëgg, loolu koy yomb na. Ndax nettali yonent bi nee na bokk na ci màndargaam wax lu dul dëgg, loo dégg nettali ko. Li tax mu wax ko mooy dangay nettali ba nettali loo gëm ne dëgg la, fekk du dëgg, te su boobaa waxoo dëgg. Wax ji am na, mi ngi ci téere yi, ca téere yahud ya la nekk. Ku sa xam-xam egg ci jàng ko, te sa xam egg ci ne lii di dëgg, santal Yàlla. Ku ko xam, ku jàng ba egg ci nag gàddu ko di ko lang-langee dafa ne dëgg la, yow sa ñàkk a xam la, yow mi ko bëgg a def. Wa imma bo Nga bëgg a def sëriñ sopp daganal, xëy na da nga caa jaar mbaa sa mbokk jaar ca, mais c'est pas vrai. Loolu yahudi yi ñoo ko wax, waaye la yahudi yi wax du dëgg. Kooku moom bu ñuy saagandee ñu di ñu xaas ak ñu di dóor a ci yem, bu ngeen bu yeboo sax ngeen ñëw rey ñu, man sama yoon ko ci loolu. Mais lii yahudi yi wax ci asfarul yahud ba ngeen jëlee ko fa di ko nettali du dëgg. Ñi bëgg a saxal ne lii nekkul ci téere it, ma di leen xamal ne loolu mi ngi ci ay téere, seen a jàng moo ca yëgul. Yem leen ci alquran, yem leen ci alquran, yem leen ci alquran. Lu ngeen duuti ci téere yahudi yi te xam ne yahudi lañ la fa nekk dara la cay dëgg lépp ak ci alquran. Lan ngeen duut ci yéen téere diine yi te diine yooyu Yàlla daf leen a man suuxal. Ku ci bañ a wax lu ñu weddi, yemal ci bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi wa minal jinnati wa naas, mbaa nga ne qaala rasulullahi tamit dëgg. Al ilmu ma kaana fiihi qaala haddasana wa ma siwa saaka waswasu shayatini. Al ilmu ma kaana fiihi qaala haddasana wa ma siwa saaka waswasu shayatini. Loolu la borom xam-xam ba wax, xam-xam ba xam-xam jeex. Yàlla ne yonent bi ne, soo weesoo Yàlla ne yonent bi ne te waxoo lu dëppoog Yàlla ne yonent bi ne, la nga wax saytaane la ko di wax loo, te boo ko toppee dana dugal ci kàmb, ndax da nga wax lu ñuy weddi. Daraja nag nit mënu koo am ba egg ci wax loo xam ne da ngaa yaakaar ne wér na te wérut, te duñ la jàjjanti ne la lii kat sëñ bi da nga koo jàng yaakaar ne lu wér la, waaye sëñ bi fa nga ko jàngee la nga jàng loolu moo wérul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Loolu ko yóbbu naa lijjanti. Li ma leen di mosal rek ci téere yi nga xam ne yahudi yi ñoo ko bind. Yahudi yi dañoo bind wax ne annahaaru 12 saa fi salaasati al ula min a yajlisu llahu wa yutaaliu sharia wa fi salaasati saniyati yaxkumu wa fi salaasati salisati yut'imu al-aalam wa fi salaasati al-axirati yajlisu wa yalabu ma'a al-xuuti maliku al-asmaak. Dégg nga, yahudi nee nañu bis mu ne bëccëg bi 12 waxtu la. Ñu ne Yàlla ci ñetti waxtu yu njëkk yi day toog di jàng droit, di jàng sharia, di jàng naka lay attee, moom lay jàng. Kon Yàlla day jàng. Mu ne ci ñetti waxtu yi ci topp nag mu dem toog di atte nag. Mu ne ñetti wax yi ci toppaat nag ci lay lijjantee nu muy dundale waa àddina. Nee na ñetti waxtu yi mujj yi nag, 12 waxtu mat, day daal di dem toog di fo ak wenn jën wu tudd xuut, mooy buurab jën yi. Nee na ñetti waxtu yi mujj ci bëccëg bi Yàlla ci am poox lay nekk. Day fo, day xanaa kon day nekk ci géej boog ànd ak xóot ñi paccax paccax yi li fii. Waaye loolu la ñu wax. Nee nañu ñetti waxtu yi mujj ci bëccëg Yàlla day toog di fo ak wenn jën wu tudd alxuut, te moom moo di buurab jën yi. Am na fu ñu waxee ne laysa llaahu maasuman min at-taysi wal ghadabi wal kadib. Ñoom seen Yàlla, ñoom seen Yàlla, waxuma Yàlla ñu xam ne de, ñoom nee nañ seen Yàlla daal mënta mucc ci def bàkkaar, mënta mucc ci ndof, mënta mucc ci mer. Léeg-léeg sax seen Yàlla nee na ñoom mu kàcci, mu fen. Waaw, ñoom seen Yàlla lañ wax. Yahudi nee nañu arwaul yahud masdaru arwaullahi wa arwau xeyril yahud masdaru arwau najisa. Nee nañu ruu i yahud yi mi ngi soqe ko ci ruu Yàlla ci boppam, moomu nga xam ne muccul ci def bàkkaar, muccul ci ak ndof, muccul ci mer, muccul ci wax lu amut, te am na ñetti waxtu yoo xam ne day foo akaw jën wu tudd xóot, te moo di buurab jën yi. Nee nañ ci ruu am googu lañ leen bind. Nee na ñun ñi ci des nag ci sobe lañ bind suñu ruu. Am na fu ñu waxee ne xuliqa nnaasu bi istisnaa il yahud
Min nutfati isanin wa xalaqa llahu al ajnabiya ala ayati insanin li yakuna laiqan li xidmati l yahudi alladi xuliqat dunya li ajlihim. Nee nañ ca seen téere ya, Yàlla dafa bind nit ñi nga xam ne duñu ay yahud ci ndoxum fas. Waaw, man ni yum fas la leen bind ngir ñuy kërti kërti guddi ak bëccëg di liggéeyal yahud yi. Nee na ba Yàlla bind ñi dul yahud, li tax mu def leen ñu yor jëmmi nit, bu ñu waxee ak ñoom ñu dégg leen, dañ leen a defar defarin woo xam ne danañ mën a déggoog yahud yi ba lu ñu leen mën a sant ñu defal leen ko. Ay robot la ñu daal yoo xam ne dañuy lekk di naan di wax, waaye bañ leen di bind nag man ni yum fas mooy seen cosaan, waaye Yàlla daf leen def ñu mel ni yahud yi yor ay nopp di wax naan ah ak di dox ak dem ak a dikk pour ñu mën leen a liggéey loo mën a déggoog ñoom. Loolu wax nañ ko ci seen téere ya. Yahudi nee nañu al yahudi yu mu'tabarun indallahi aksar min al malaika. Nee na respect bi Yàlla jox yahud joxu ko sax malaaka. Nee nañu law lam yuxlaqil yahud lan adamatil baraka min al ardi wala ma xuliqatil amtar wa shams. Nee nañu ñoom bu Yàlla bindutoon yahud kon barke du am ci suuf. Nee na kon sax ndox du taw, jant sax du ngeen ko fi fekk, àddina da leen dem këris, du jeex du xaaj. Bu ma leen duggalee ci domaine yahud yi ñoom ci seen bopp ak li ñuy wax ci Yàlla ak li ñuy wax ci yonent yi, da ngeen di xam ne ñii dañoo Yàlla daf leen alak te deewuñu. Kon seen téere yooyu moytu leen leen, moytu leen seen téere yahud yi, moytu leen leen, moytu leen téere yahud yi, moytu leen leen. Seen wax du dëgg, seen jëf du dëgg. Koo xam ne doo wax dëgg te doo ko def nag, kenn warut a xool ci yow dara. Dinaa ma sa ñëw jëlal leen nag yahud yi li ñu yekk Yàlla suñ boroom. Lu nekk yekk nañ ko Yàlla, lu nekk Yàlla muy dàqeek Yàlla muy bëri ñi daaneel kook Yàlla muy lii, lu nekk dañ koy wax, lu nekk dañ koy wax ci seen téere yi. Da ngeen dellu ci asfaarul yahud rek, bu leen neexee ngeen nabi ko ci internet bi, ngeen am PDF.